Yi bàyyi xel SBT Média, amaan nañu mbégte ak kontaante ñëw fi nga xam si ni moom mooy Grand Dakar, ñaari tali, benn tali, ah seet fi koo xam ne miin ngeen ko bu baax a baax ci réseaux sociaux yi, muy liggéey liggéey bu am solo, waaye miin ngeen ko ci kër gi muy SBT Média. Macha Allah, ñu yàgg seeq waxtaan, waxtaane làmb ak yu mel noonu. Tey nag ñu ñëw fekk fi nga xam ne moom mooy këram ci koor gi, di ko ndokkeel ci koor gi, waaye di ko ndokkeel nag ci bés bu mag boo xam ne jóge na si, muy loo xam ne yàgg nañ ko ko ñaanal, macha Allah, muy soxna si, di ñaan suñu borom barkeel sëy bi, may leen suñu ay njaboot yu barkeel, yu góor ak yu jigéen, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke sangam bu tedd ba Serigne Saliou, borom jàmm ak jamono, borom Mbuur, borom Ndokaan, ah borom Lagan. Macha Allah, Modou Anta, ñu ngi lay ziare.
Alaaji Maas, maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, di la siyaar yow, di nuyu waa SBT Média, macha Allah, di rafetlu liggéey bi nga xamante bi nii am nañ ko ci biir làmb. Gis nañ taxawaay bi, espoir yëpp. Yaakaar naa ne képp koo xamante bi nii génn nga ba si di am ci yow audience wala télévision yi, jaar nga SBT Média, parce que yaakaar naa SBT Média seen émission seeti mbër moom, yaakaar naa feeñal na promoteur, feeñal na espoiru làmb, feeñal na aussi tamit reporter. Wax dëgg Yàlla, nga ciy def liggéey bu am solo. Waaw, muy nuyu sama waa dëkk, waa Lambaay Bawol, waa Njeng, waa Kër Abdou, waa Thialène, di nuyu suma yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, ba yéene ji ma namm si moom yëpp ma defal ko ko, ak mboolem koo xamante bi ni yéene na ko yaayam. Di nuyu waa Touba bu baax a baax, suma mbokk yi ne foofu, suma doom baay bi Cheikh, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, àlla Baay Fall, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Di ñaanal suma papa, Yàlla na ko saa borom xare àjjana te yéexeñu. Di ñaanal njaboot Sëriñ Aliou Diouf Lambaay gépp, di nuyu sama sëriñ, Sëriñ Assane Diouf Lambaay ibnu Sëriñ Aliou Diouf Lambaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram ba mu fekkee njariñu njaboot bi yépp, barki Sëriñ Saliou. Di siyaar suma soxna, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu sama goro aussi, mama Fatou Sène, di ko siyaar bu baax a baax, sama papa Modou Mati, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, di nuyu waa kër ga yépp, macha Allah, Alaaji Maas.
Sans frontière la woon de, waaye man de nee naa Modou Anta léegi am na frontière.
Waaw, ma frontière nag ba tey gars yi ñoo may woo naa ma ay Modou Anta benn frontière, ba léegi sans frontière la. Gars yi ñoo ma tooñ rek, mais nag mooy loolu quoi, Modou Anta sans frontière. Alaaji Maas, di nuyu sama turandoo tamit, di wax ne na ko gars yi bàyyi xel, muy Modou Anta sans frontière numéro 2, te mu nekk école de lutte Balla Gaye. Macha Allah, làmb ji moo fi sama mbër, parce que tamit bi tax xatee mbokkam ndax ñooy nuroo yeel, macha Allah.
SBT génn.
Lu dagg morom jële yow. Fi mu ne nii, boo bindee, boo demee si YouTube bi, nga bind Modou Anta sans frontière, da ngay gis numéro 2 bi génn, nga xam ne lu dagg morom jële wër. Macha Allah, di ko ñaanal jàmm, di wax ne booy nañ ñëw nag, nañ préparé, ñu defal leen benn par benn, incha Allah. Kuy xalam di ca jaaye di foo ne.
SBT Média la tey ñu ñëw seet ki nga xam si ni moom mooy Modou Anta sans frontière. Macha Allah, di ngeen ko nuyoo bu am solo bu jot bi nga xam ne tey nuyu na ko, macha Allah. Mais fi ma koy tàmbali rek, ndax tey occasion la, macha Allah, SBT ñëw fi ginnaaw bi nga xam si fi jàll bëri na tey ñi nga xam ne tey, parce que bés bi mooy soxna takk soxna gi rek, macha Allah, nit ñi fu nekk nit bàyyee ko fa, macha Allah, sa diggante nit ñi, Modou Anta, lan la?
Waaw, Alaaji Maas, mooy sant Yàlla bu baax rek, sant Yàlla bu baax a baax, parce que yaakaar naa ne man moom defaluma gars yi dara. Man milieu bi, yaakaar naa ne man maa si mujjee ñëw si làmb, parce que bi ma commencé yor micro yàggul. Yàgg naa nag nekkoon si làmb ji di bëre, maa ngi jégalu, nekkoon ci làmb ji di bëre, xam nga, nekk si mbapat yi aussi tamit, xam nga, dem ba nga xamante bi ni wax dëgg Yàlla suma mère bëgg ko, te aussi tamit xam nga man Yàlla dogal na donga daara la. Xëy na nag làmb boo ci nekkee duñ gis sa kilifteef, bàkkoo ma ko, mais ñun fa ñu dëkk ay sëriñ ñoo fa dëkk, ay jàngkat alxuraan ñoo fa dëkk. Man mi di wax ak yow damaa jàng alxuraan ba wàcc, xam nga. Donte nag làmb nekk na loo xamante suñ passion la, suñ bëgg-bëgg la, mu nekk sport boo xamante bi ni yaakaar naa ne nit ñi kenn ku nekk da ngay gis kii day am feebaru jigéen, kii am feebaru sàngara, na ma Yàlla baal, kii am feebaru pon, kii am feebaru, xam nga, football, kii am ko ci basket, kii am ko ci rythme, mais man si làmb laa ko am. Feebar yooyu yëpp benn daluma si mu dul si làmb. Làmb laa mën a xëy nekk si ba ngoon jot di wax te du ma sonn. Yaakaar naa mu nekk loo xam ne macha Allah. Ba tax na tamit bi ma xewlee, gaa yëpp bàyyi nañ seen yitte, maas, ñëpp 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 bàyyi nañ seen yitte, mais man dama mujj ma naan man lan laa defal nit ñi, barke maam Saliou. Mu nekk affaire boo xamante bi nii daf ma jëlee kaw, jëlee kaw, te jour bi xew bi dafa nekk loo xamante bi nii nekkutoon lu nu waaj, parce que dañ doon def loo xamante dafa yem, mais jour ba bi gaa yi ñëwee, man dama mujj ëppi loxo, mbër jógee na fu nekk ñëw. Wallaahi, takk simple rek la ñu wax, billaay, far affaire yi mujj, xam nga, ëppi loxo. Xam nga, Yàlla suñu borom tamit def si xeewal, mu nekk loo xamante bi nii macha Allah, su ma ay mbokk jàpp ci, su may am di jàmm jàpp ci, xam nga, samay xame jàpp ci, su may nit jàpp ci. Ma am kenn koo xamante bi ni yow mi aussi tamit di la ci sant bu baax, di lay ci gërëm ci, xam nga, li nga xam médiatisé nga ko, gaa yu bëri dañ koo yëg. Ndax lan? Ndax yow loo xamante bi ni def nga ko ci.
Foo ma fekk stade bu nekk ne ma borom la 14, dafa dem ba mel ni man kese maa moom la 14. Xam nga mu nekk lu xamante bi nii, xam nga jëlee na ma kaw. Ku ci mel ni Abdou Tall tamit, Abdou Tall bu xarañ doo jàppale ma si bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, nekk jàppin boo xamante bi man dafa ma bett, dafa ma defal loo xamante bi nii, macha Allah, xalaatuma ko woon. Wax dëgg Yàlla, mën naa ne taxawaay bu am solo la ci def. Ku ci mel ni aussi tamit suma DG Abo Sarr borom France, nga xam ne wax dëgg Yàlla kër gi may liggéeyam moo ko moom, jàppale ma si bu baax. Wax dëgg Yàlla, ne ma yow xoolal loo bëgg, nee ma lii rek, man dinaa def loolu nga bëgg, macha Allah. Te yaakaar naa ne bu ko neexoon ne liggéey la ñu bokk, fin de mois day jot mu fay ma xaalisam aju, mais teew damay jàppale si saayir ak si baatin. Ku ci mel ni Beuz aussi tamit, borom Lutte TV, suma DG, jàppale ma si bu baax. Sama mbokk reporter yi jàpp si jàpp boo xamante ni dama ne déedéet. Ku ci mel ni pël bu rafet dafa yëkkati xaalisam bu bëri def ci ba pare ma may ko deuxième njëkke. Te bi ma koy may deuxième njëkke sax moom xalaatu ko, mais man maa nekk nit boo xamante bi nii bu ma la jàppee rek jàpp naa la. Pël ci ay jikkoom laa ko jàpp. Sama première njëkke aussi tamit maa ngi koy sant, soxna Nogoy Diouf, nga xam ne tàppaam lañ ma tuddee. Wax dëgg Yàlla, moom tamit muy ku baax, jàpp si. Mais association des reporters de la lutte ñu jàppale ma jàppale bu am solo. Boo limee da ngay juum, dama koy toog ci loxol buur rek, xam nga mu tasaareel ma ko gaay yëpp, gaay yi jàpp si bu baax ba pare ñëw teewal ma. Jili wasaare dafa ñëw teew, Ousseyn ñëw teew, te bu ko neexan kenn ki rek mën na ñëw parce que ñoo bokk benn level bi ñu nekk. Nday Mbàkke ñëw teew, ñoom Maam Jaara, ñoom Matu pël bu rafet, Baye Balla Mbuub, ñoom Yatma, ma limee damay jum, ñoom ñépp waa làmb ñëw teew. Mbëri nag moom damaa mujj gain mooy loolu. Gis nga nëb sax da doon bëri ci veille si combat boobu noonu, mi ngi war a bëree la kañ si làmb jax bi la war a na bëre la 14 mu ñëw, te su rewut ak combat bi mu ñëw. Ñoom Njaay jéen ñëw, xam nga alliance biram, nga xam ne lu ma xewle drapeau, man lu ma mënti xewle ma geesoo gis alliance biram, te Dakar fii rek lañ xamante. Ñoom Noiro, mbëri benteel yi, mbëri NGB yi, mbëri yëpp daal ñëw teew maas. Mu nekk taxawaay boo xamante marqué na ma trop. Wax dëgg Yàlla, samay goro tamit jàppale ma bu baax. Waaye promoteur yi moom dama leen a jëlale. Promoteur yi moom, xam nga ku lim moo tax ma ne la ku lim juum. Nga gis Jamaïcain ñëw na fa, Ibrahima Diop Kajoor production aussi tamit ñëw fa, Fallou Ndiaye ñëw ànd ak Amdi Moustapha, yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Sama papa Jax moom moo njëkk a jaayu moom, ba ma nee ko damay takk jabar rek, combat bi dafa passé rek mu yëkkati sek jox ma. Wallaay laasim, jàppale ma bu baax. Waa Rent DK aussi tamit ñu jàppale ma bu baax. Assane Ndiaye promoteur tamit, boo limee daal da ngay juum. Promoteur yëpp jàppale nañ ma, wax dëgg Yàlla. Ménager yi aussi tamit, yaakaar naa ne jour ba benn ménager ñëw, mais bi affaire yi passé, ménager yi dañ see jàpp, ku mel ni Assise, ku si mel ni Ndoye, ku si mel ni Matar Ndiaye, sama xarit bi taalibe Cheikh. Wax dëgg Yàlla, ñu jàppale ma si jàppale bu am solo. Alaaji Ma sant naa monde de la lutte daal.
Macha Allah, gars yëpp nag bu ñu ñëwee ci xew mi, liy problème mooy yow yaa xam ne Modou Anta moom mbëri la xam, ndaxte Modou Anta, mais Modou Anta fa nga dem fële ne la Modou Anta roqe na de.
Waaw, fële ma dem ne fee ma dem nag du dara, Alaaji Maas, mbëggeel soriwut.
D'accord.
Wallaay.
Loolu du loolu, mais c'est-à-dire ñun li ñu jàppoon mooy Modou Anta sans frontière moom làmb ji rek ko intéressé, nekkate Modou Anta am na fenn fu mu teg bët bu bëri
Alaaji Maas, fii moom ñëpp a ci bokk yam. Mbëggeel moom dem na ba États-Unis, dem na ba Qatar, dem na ba ca sax kii bi fi mu amoon Covid 19, fu mu ko jële woon corona bi, Siin. Wallaay dem na ba Siin. Mbëggeel soriwut, nit a fa àggul rek. Wallaay laazim.
Macha Allah, macha Allah, ñu félicité la, d'accord. Ñàkk sa route, mais sànniwoo sa xaalis de.
Ah Badou, ah noonu la demee de. Wax dëgg Yàlla, madame moom tamit mu nekk nit ku baax, Alaaji Maas. Wallaay mu nekk nit koo xamante bi nii, wax dëgg Yàlla, mën naa ne man jàpp ko rek moo ma war, te dimbali ko moo ma war, parce que nit la koo xamante bi nii oyof na trop trop trop, macha Allah. Te yaakaar naa ne bari na ñoo xamante bi nii gën nañ ma koo bëgg de, wala mën naa ne ëppoon nañ ma xaalis laay wax, parce que gën ma koo bëgg moom yombul, loolu la Yàlla def. Am na ñoo xam ne ëppoon nañ ma xaalis, ëpp nañ ma daraja, wala gën nañ maa jàng, xam nga jaar nañ fa te Yàlla tudd ko. Walaay laasim, nekk nit ñoo koo xamante bi nii dañ ko sonal, duñ ko may jàmm fu mu mën di nekk. Wax dëgg Yàlla, mu ne Yàlla ak man rek. Wax dëgg Yàlla, kooku tamit boo ko amee da ngay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ay waajuram tamit nekk nit ñu baax ñoo xamante bi nii moom, macha Allah. Man daal comme li may wax rek, Yàlla daal suturaal na ma ak sama sang bi Serigne Saliou ba fi ma dugg réccu ma ko, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, mais ci gàttal ñaataat ngeen def?
Non, bariwul maas, wallahi bariwul. Est-ce que un an et quelque rek? Bariwul, bariwul, parce que man ak moom boo dee xool un an 2 mois lañ def. Yàggul daal, yàggul. Bu dee mat na un an sax, parce que affaire yi.
Jili wasaare, wax dëgg Yàlla, jili Kee nga génnal 4 ans xaw ma 5 ans ba jëm ci 6 ans 7 ans, wax dëgg Yàlla góorgóorlu na Baye Djily.
Baye Djily man kay li ma koy wax mooy bu mu ko war rek, na góorgóorlu rek, na fexe ban gars yi dañoo garaaw de. Génn dafa garaaw, ay ñoom Ouzin, ay booy booy dañ maa jaaxal, jéngu leen, jéngu leen idi moom mooy lool, ay lajjoo Jóob suma waaji, góorgóorlu leen rek. Wax dëgg Yàlla mbir mi moom laaj leen Alaaji Maas, neex na de. Tarkal la foo ne. Wallaay ndeysaan, réccu moom du ci am.
Mu mel ni que sa koor yi passé ak koor gi nii.
Waaw, xam nga ne koor yi bokkul waaye Maas man xam nga ne wax dëgg Yàlla dama daa jënd dem fee si maam góor café, mais dem di rangi café, wala may dem ci tan sufikat mais dem di rangi ndékki, xam nga, wala may dem ci seex mii di jaay ay caakre soo, xam nga lekk célibataire yooyu, xam nga yooyu dafa xaw a doy waar.
Fan yii bi mu mujjee ñëw sa néeg bi ni mu meloon xet geeg, mais fi mu ne
Waaw, ba li ngay wax waaye ba li ngay wax bala gars yi ne mooy loolu. Non, xam nga néegu célibataire moom ab néegu marié bokkut, wax dëgg Yàlla. Madame daal en tout cas maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, wax dëgg Yàlla daal tarkalla daal laay mën a wax. Ndax dañ naa bunt yi ci moom lay dépendre rek. Ci moom lay dépendre. Waaw, ci moom lay dépendre. Da xam nga man moom ab taalibe laa boo xamante bi ni lu may wax lu nekk dinaa assumer samay responsabilité, si moom lay dépendre. Waaw, bu ko bëggee moom, bu fekkee ne mel na ni mu war a mel, aaw bu baax mat na yaay, aaw bu baax mat na yaay, mat na la lépp. Mais bu fekkee ne melut na mu war a mel, ñaaree la ngi fi, wallaay lazim billaay. Mais pour l'instant nii daal nii muy dunde moom, bu ko changé wul moom, mat na yaay de.
Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi, macha Allah. Benn parenthèse la woon boo xam se ne mënuñu ko woon a ñàkk ibbi, ndax la may wax chaque jour, ku def lu rëy am lu rëy. Nga jógee ci bés boo xam se ni àdduna yëpp macha Allah, ko xool keroog image yi seeram day daw, mu leer na benn li ñuy wax li nga jàppoon ba mel nii boo ko bàyyee te jig na la. Kon yow gën a la góorgóorlu baax a baax te xam ne am na fu la nit ñi teg. Donc macha Allah, te damay wax chaque jour keroog ña fa ñëw ñëpp amul lenn loo xam ne luñ lay lebal la, luñ doon fay si la, ndax fii ñi fi xew la ñëpp macha Allah gis nañ taxawaay bi nga fi am ak yeneen yeneen macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel ku leen di xaar, Yàlla na xàdd, Yàlla ngeen mucc ni mbaam xuux muccee ci tabaski, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke weeru koor gi, ci barke pàkk yu màgg yi nekk ci àdduna bi yëpp macha Allah. Suñu borom am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Léegi nag ñu génn ci buntu boobu noonu, SBT Média la, ngeen abonné ba seen touche cloche notification, bu ko defee wax naa la vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi ko dugal, ngeen mën si ànd ñun bu baax a baax a baax. Tey ki ñu dalal muy ndaan muy Modou Anta, ñu tëj buntu boobu nag ñëw ci làmb. Modou Anta, ren saison bi li jot a am nii ba fi koor gi taxaw nii, làmb ji neex na, coow li bëri na de.
Waa làmb ji neex na, coow li bëri na, mais maa ngi jéggalu bu baax a baax waa asalem mafia yokkal ma jaay la bi. Keroog dañu ñëw ak doole, wax dëgg Yàlla, nga xam ne fii lañ xamantee rek muy waa Ndengleer yi, waa Khombole macha Allah. Keroog dañu ñëw ak doole jàpp si bu baax tamit, ma leen di sant ñoom ñëpp. Boo limee sax da ngay juum, ña fa ñëwoon ñëpp ñoom xam nañ seen bopp. Mafia yokkal ma jaay la bi, képp ku naan yokkal ma jaay la ak client bu naan wàññil ma jaay la rek, maa ngi lay sant. Ku si mel ne Aliou tamit Ramdan Couture, wax dëgg Yàlla nga xam ne li ma sol moom moo ma ko ñëwal macha Allah, ci ñaw bu rafet, ba pare ma koy fay mu bañ, mu nekk nit ku baax, mbokkam ndeyam Balla Gaye di ko siyaar bu baax. Waa Maas, waa làmb ji neex na, neex na de,